Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am tomb bu am solo boo xamante ni nit ñi dañ koy fàtte. Am na ci nag ñoo xamante dinañ ko def, waaye fañ koy jëmale mooy ci mbiru àdduna. Donte baax na, waaye la ca gën mooy nga jëmale ko ci sa mbiru àllaaxira. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day feebar, wala moom xam na ne saxu fi, du dénkaane. Olof moo koy wax dénkaane, arab di ko wax wasiya, naka noonu français di ko wax testament. Mooy laataa nit ki di génn àdduna la muy dénkaane ne bés su ma génnee àdduna ngeen defal ma ko wala ngeen def ko. Loolu lu am solo la, lu lislaam jàngale la. Mu am tamit nu mu ko tëralee, nekkul ne lu la neex ngay dénkaane. Aha, loolu nag dafa yaatu, moo tax du xaj ci jotaay bii nii. Dinañ ko def ay jotaay jotaay. Wallahi alazim, ku ko mën di topp nanga ko topp, ndax lu am solo la. Ndax képp kenn ku nekk ci ñun dafiy jóge, dina génn àdduna, te soxla na lu baax luñ ko defal ci ginnaawam, wala ay njabootam nekk nekkin bu baax. Yooyu yëpp dafa laaj ay détails. Li ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ko bépp jullit, nee na jullit warta tëdd